Jungle.
Maa ngi tudd Djibril Bocoum, nekk jeune entrepreneur, dëkk HLM 5. Maa ngi amee bac Madiaye Sall, bac L2. Bi ma paree ci loolu, ma dem UCAO Saint-Michel, def marketing communication, ndaxte moom laa bëggoon def, ndax lu jëm ci communication daf ma neex, lu jëm ci marketing, ndaxte dafay am ay innovation, am créativité, mu nekk ay domaines yu ma neex. Te surtout sax li tax ma gën ko choisir, parce que tey dina baax aussi booy def benn formation nga choisir ko, pas juste rek parce que sa papa wala sa yaay moom lañ bëgg nga def, mais da nga war a xool yow en fonction sa plan de carrière, ki nga bëgg a doon, fi nga bëgg a dem, lan nga war a jàng pour boo mënee, boo ko amee nga mën a àgg fi nga bëgg a àgg. Looloo tax ma choisir marketing communication, nga xam ne jàppale na ma bu baax a baax a baax ci samay projet. Sama parcours professionnel bi mu commencé daal yàgg na, ndaxte man dama nekk entrepreneur. Yaakaar naa ne bi ma nekkee, bu ma fàttalikoo, bi ma nekkee UCAO Saint-Michel, foofu laa commencé entrepreneuriat bi. Ci nan non, daanaka sax bi ma nekkee Blaise Diagne laa commencé li ñuy wax entrepreneuriat social humanitaire bi, waaye entrepreneuriat classique maa ngi koy commencé UCAO Saint-Michel. Ci nan? Ci ay jaayam beñe, ci ay jaayam parfum. Lu waraloon loolu mooy que dama bëggoon am benn autonomie financière, maanaam ma mën a di defal sama bopp, ndaxte tey dëgg la, parents yaa ngi fi et que mën nañ la jox argent de poche di la fayal, waaye bu fekkee da nga bëgg am foo loo dudd wala am yenn responsabilités yi, il faut nga ñeme lu metti. Man je vais être différent, parce que ci entreprise yu mag yi laa dem. Dëgg la sottiwul, waaye essayé naa. Échec dafa bokk ci mbir mi. Moo tax après bu ñu demee ba dem, bi ma paree licence, Yàlla def ma am liggéey bu baax ci benn entreprise de la place. Ma nekkoon fa commercial, ma am lu ma fayee suma jàng. Donc loolu laa ci bëggoon et que foofu laa commencé daanaka liggéey bi. Mu nekkoon lu neex parce que da nga ciy jàng. Alors pourquoi le choix des talibés? C'est un choix naturel, ah, c'est un choix naturel parce que tey man bi ma ciy dugg maa ngi amoon 16 ans, yaa ngi dégg. À l'âge de 15 ans xaw naa xalaat idée bi, mais après, bah, comme tout jeune, j'ai eu peur, ma ne non, bah, y a pas de changement, amul dara lu mu ci mën a apporter, tu vois. Et que boo dégloo gars yi aussi ñu ne non, lii moom état rek moo ko mën a changer, état rek moo ko mën a changer, da nga sob concentré wu sa jàng, sa projet bi lii mënul dem, tu vois. Donc loolu déglu naa ko à l'âge de 15 ans et tout, mais à l'âge de 16 ans aussi je me dis li gën a nekk déclic bi sax mooy damay jàngi gis taalibe bi yor pot bi à côté, am benn parent ak doomam di dox, ma gis différence boobu noonu, ça m'a choqué, ça m'a fait mal. Après je devais faire fi de tout ce que j'ai entendu pour véritablement ne il faut que ma def dara. Gars yi ñuy wax il faut que ñu jàppale taalibe parce que population bi dañu am lu ñuy wax les bons sentiments, dañu am yërmande, naan taalibe bi wuy waru nekk ci mbedd bi, waru nekk ci mbedd bi. Waaye lan la ñuy def waay pour que yëf yi mën a changer? Man question boobu laa doon poser à chaque fois, lan la ñu mën a def pour que yëf yi changer? Alors ci loolu aw ma woon alal, yoruma woon loo xamante ne peut-être mën na leen jàppale ci lu bëree bëri, waaye ma ne am naa xol bi, am naa xel bi, war naa mën a jàppale. Ma tënk yooyu noonu, commencé ko ay don yu ndaw yu mel ni ay yére, di ko yóbbu ci daara bi, di waxtaan ak xale yi, parce que loolu tam dama ciy taxaw. Xale yi du ay don rek lañ soxla, dañuy soxla kuy waxtaan ak ñoom, parce que seen parents yi nekk ñu ak ñoom. Xale yi dafa soxla amour, dafa soxla affection. Moo tax ñun dañuy dem nekk ak xale yi di waxtaan ak ñoom. Tey jii programme yi ñu ngi ñëw ci Korité bi, ñun suñu programme yi dañu commencé boo xoolee si suuf di yéeg nànk-nànk, di yóbbu ay yére. Maa ngi fàttaliku bu ñuy yóbbu yére bi ca Grand Dakar sax, sëñ bi daf ne duñ photo, sëñ bi ne daf ne duñ photo, mu ne bu fekkee Yàlla moo leen tax a jóg, amul soxlawul photo. Et que ñun jour boobu noonu on était très enthousiaste, À l'idée de prendre des photos pour yóbbu ko wan ko gars yi def nañ première activité, sëñ bi ne non non, duñu photo. C'était un peu choquant et tout, tu vois, mais après c'était compréhensible. Bi ma ñibbee, ma expliqué ñi nga xam ne participé woon nañ ci loolu. Ma toog xalaat, ma ne daara bi dama fay dellu wala ma dem ci beneen boo xam ne daa mën a jël photo fësal ko. Ma nekk di réfléchir, ma ne tey jii bu fekkee delluwaatuma ci daara boobu, sëñ bi dafay jàpp ni que ñëpp ni ñooñu noonu lañ mel, que dañoo jug pour njublan, et que bëggoon naa moom mu gis leneen. Donc ci noonu ma expliqué gars yi concept bi, que dañuy dem, mais daara boobu lii ak lii ak lii moo tax duñ fa mën a jël photo. Léegi la laa def mooy bu ñuy dem ci daara bi, dama leen di invité ñu àndaale, ñi mën a ñëw ñëw, ñeneen ñi ils avaient déjà confiance, mais ñi mën a ñëw ñëwaale xoolaale daara bi pour mën a gis man li may wax dafay am solo, parce que lépp ci transparence la. Après noonu lañ def di continuer di continuer. Maa ngi fàttaliku bu ñu demee ba 200, 300, sëñ bi moo jékki-jékki ne jël leen ay photo. Tey si réalisation li ma ciy neex mooy collaboration yi nga xam ne juddu na entre les membres, parce que dañu teg benn système de management bi nga xamante ne équipe bi déjà famille la, waaye ci biir am na ay collaboration, gars yi ngi liggéey ci biir, def ay partenariat, tu vois, di créer ay business. Yooyu bi ñu ko gisee dañ ci kontaan. Ku nekk mën naa ne mu ngi mettre en pratique lu mu jàng, parce que tey benn Omar bu ñëwee jàng comptabilité, dañ koy jox moom mu gérer wàllum finance bi. Benn sëriñ bu ñëwee moom moo jàng communication, dañ koy jox mu gérer ko, parce que xam nañ ni fii am fi stage yombul. Waaye boo ñëwee mel ni association yooyu noonu, li nga jàng moom lañ lay permettre nga mettre ko en pratique. Ci wàllum taalibe yi def nañ fi lu am solo, ndaxte yaakaar naa jot nañ touché plus de 2500 taalibe ci action yu ñu def yëpp. Xaw ma na temps dañu may ñu revenir si, mais 2500 taalibe daal nañ ko, et aujourd'hui 300 taalibe du ñu yalwaani. Am nañ daara bu nekk Ñaari Tali, benn daara bu nekk Grand Dakar, benn daara bu nekk Liberté 6, ñaar yu nekk Bargny ak benn Parcelle. Donc daara yooyu duñu yalwaani. Lu ñuy def mooy dañ leen di jox lu ñuy dundee, des vivres mensuels tous les mois, pour que ñoom ñu mën a am trois repas. Et que aussi si gox bu nekk dañuy associer lu ñuy wax les yaayu daara. Waaw, femmes yi nekk si gox yi dañuy jàppale daara yi, maanaam di fóotal xale yi wala par moment di leen toggal bu fekkee le besoin se présente. Waaw, royukaay dafa nekk loo xamante ne bi ñu ko tëralee yàggul. Tey jii lu ñu gis mooy que jeunes yi, lu ñu koy waxee déboussolé, dañu xaw a réer, dañu xaw a réer et que xamuñu fu ñu teg seen tànk. Amatuñu ay royukaay, amatuñu ay repères. Li tubaab bi wax, ils sont déboussolés. Donc dañu gis loolu, ñu ne ah, il faut ñu apporter benn solution efficace, parce que tey ñun dañuy liggéey ci loolu, dañuy xool problème fu mu am, ñu jéem a xool nu ñuy xalaatee indi fa benn solution. Parce que boo xoolee sax xale yu bëri da ngay dégg ñuy wax benn baat nan xaalis kenn ko liggéey, dañ koy lijjanti, parce que dañu xamul. Parce que dañuy gis benn Saliou tey nekk nii par exemple étudiant, jékki-jékki ñu gisaat Saliou quelques années plus tard nekk directeur général, alors que Saliou am na fu métti métti fu mu jaar, parce que lu ñuy wax la vie est vraiment constituée d'obstacles, tu vois, nu mu amee opportunité noonu amee ay obstacles. Donc dafa jaar ci ay jafe-jafe yu métti, mais gars yi gis ñu ko. Moo tax dañuy gis benn Saliou rek nekk DG, alors que au fond am na yu méttee métti yoo xamante ne Saliou jaar na ci. Donc ñun ci émission bi loolu la ñuy bëgg fësal, wane gars yi seen i réussite, wane gars yi ñoom seen i échec aussi, parce que loolu dafay nekk lu am solo pour jeunes yi. Et que à côté aussi ñu ngi leen defal ay workshop, defal leen ay session de formation si ñoom lu ñu bëgg jàng, parce que tey lu ñuy wax tout ce qui se fait pour moi sans moi et contre moi. Moo tax ñun suñuy session de formation dañuy dem xool ndaw ñi, xool ñoom lu ñu soxla, si la lañ bëgg jàng, ñu jàppale leen ci loolu. À côté aussi si programme yokkute boobu ba léegi am na ay club royukaay ñuy def, maanaam dam ci ndaw ñi, tel leen tàggat ci entrepreneuriat, tel leen tàggat ci leadership, parce que jeunes yooyu bu leen teelee tàggat ci loolu, yaakaar naa ne dinañ am plus tard, xale yooyu sax plutôt bu leen teelee tàggat ci loolu, dinañ am plus tard des jeunes qui vont impacter sur leur communauté. May wax rek, li may tëjee rek mooy nañu gën a fësal, nañu gën a fësal li baax, di fësal li bon du ñu yóbbu fenn. Te ji Sénégal bu taaroo, ñu ñoo ko war a taaral.
Donc ça sert absolument à rien nekk fii di wax ni waaw, telle personne def na lii wala Sénégal lii doxul, yooyu ñoom seen. Ku gis problème ci benn gox, parce que tey ku nekk fi nga dëkk am na benn problème boo xamante ne mën nga fa. Bul xaar état, bul xaar état, jéem a xool yow lan nga mën a def pour changer les choses. Nga jéem a xool, muy kuréel, muy yow rek, nga xool noo koy defee. Ndaxte John Kennedy dafa doon wax baat bu am solo, mu ne bul xool yow état lu mën a def pour yow, waaye jéem a xool yow loo mën a def pour état. Et que aujourd'hui jeunesse bi nekk na benn jeunesse bu dynamique, bu intelligente. Looloo tax ñun dañuy am yaakaar véritablement am Sénégal boo xamante ni dafay jëm kanam. Jaajëf.
Jungle.